Bis buñ la dee jangti jangtee yóbbu suuli ba ñëw, ba jooy ya dal ñuy xëccoo xalal ja ak la nga jur. Xarit ya fàtte la, say doom daldi donni xalal, jigéen ña ténji la, sàkket yépp xëy ne wesar.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di salmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa kër gi yëpp, sama waa kër maam, nuyoob islaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu jotaay bi nuy wax fàttaliku dee. Tey di sunu 76eelu jotaay ak juróom benn. Noo ngi woon ak yéen ci silsila bi ñu waxoon ne dañ ciy ànd ak yéen di ñëw ci li Sëñ Tuubaa indi ci lu jëm ci wàllu dee. Lim ci bind yëpp incha allah danañ ko ànd ak yéen. Tey nag ñi ngi yam ci li sëñ bi di indi ci dee ci sirkul jawahir. Noo ngi ci bunt wa amma fadailul mawti, bunt bi nga xam ne sëñ bi da ciy wax ngëneeli dee. Nee nag li yonent bi alayhi salaam wax ne tuxfatul mumini al mawt. Waaw, kon loola nee na doy na ci, te nga xam ne kon dee xéewal la, lu gànjaru la ci ko ci gëm Yàlla. Am na fenn fu mu wax ne al mawtu rayhaanatul mumin. Waaw, rayhaanatul mumin. Am na fu mu wax ne al mawtu ganimatul mumin. Dee daal mooy koomu ki gëm Yàlla. Ki gëm Yàlla dëgg dëgg, dee mooy koomam. Xadis yi incha allah ndeem neex na sun borom danañ leen defal istixraaj bi. Sëriñ bi nee na wa fil xadis aydan, ba tey ñëw na ci xadis yonent bi mu ne yakrahu Ibnu aadama mawtu wal mawtu xayrun lahu min xayaat. Nee na doomu aadama mi dafa bañ dee, dafa sib dee, te dee moo gën ci moom dund. Doomu aadama daa bañ dee, te dee moo gën ci moom dund. Ba tey sëñ bi nee na wa fii aydan, ba tey yonent bi nee na àdduna mooy kasab jullit ak coonaam. Bu tàqalikook àdduna, tàqalikook kasam boobu. Mu ne wa fiihi aydan, nekk na ci ba tey ñu ne adduniya jannatul kaafiri wa sijnul mumin. Àdduna mooy àjjana yéefar, waaye mooy kasob ki gëm Yàlla. Mu ne daal ki gëm Yàlla, croyant bi gëm Yàlla, ni mu mel ci àddina day mel ne ku nekkoon, day mel ne kon mel ne ku génn àddina, day mel ne ku nekkoon kaso ñu génn ko fa, muy wëlbatiku di pukkarewu fu ko neex ci suuf si. Ba tey nee na al mawtu tuxfatun li kulli Muslim, dee daal tuxfa la ñeel bépp jullit. Mu ne wa fii ba tey nekk na ci xadis yonent bi ñu ne al mawtu kafaaratun li kulli Muslim, dee daal kafaara la ñeel képp koo xam ne ab jullit nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis, amul dara lu ki gëm Yàlla di xaar lu gën dee. Amul lu fàddu lu ko gëm Yàlla di séentu di ko ndégane ko lu gën ci moom dee. Ma min ghaibin yantasiruhu al muminu xayrun lahu min al mawti. Jël nañ ci Malik Ibnu Maqul, mu ne moom jot na information ne mbégte mi ki gëm Yàlla di njëkk am, wala mbégte mi njëkk a dugg ci ki gëm Yàlla mooy dee, ngir bu tollee ci dee la muy gis ci teraanga Yàlla ak la muy gis ci yool sun borom. Anna awwala sururin yadxulu ala al mumini al mawtu lima yara min karamatillahi taala wa sawaabihi. Wa an ibn mas'udin xaal laysa lil mumini raxatun doona liqaa illah. Sëriñ Tuubaa nee na ci Silkul Jawaahir, jële nañ ci Ibnu Mas'ud mu ne ki gëm Yàlla daal amul noflaay, noflaay ñëwu ko lu dul dajeek Yàlla. Kon faatu wuy ji sa borom noflaay la ñeel ki nga xam ne dafa gëm Yàlla. Ba tey jël nañ ci an Abi Darda mu ne ma min muminin illa wal mawtu xayrun lahu wa ma min kafirin illa wal mawtu xayrun lahu. Nee na daal képp ko gëm Yàlla dee moo gën ci yow, képp ko wedd Yàlla dee moo gën ci yow. Nee na li ma wax nag ku ko gëmul na jàng ci, na jàngale Yàlla wax wa ma indallahi xayrun lil abraari, la fa Yàlla daal moo gën ñeel ñi jub ñi baax. Wala yaxsibanna lazina kafaru annama lahum. Mu ne boo jàngee aaya ba aaya ba jeex moom itam da nga xam ne ki gëm ki wedd Yàlla faatu moo gën ci moom. Moo tax Ibnu Mas'ud daana firi wax jooju di wax ne amul benn bakkan, moo xam bakkan bu baax la wala bu kàccoore la, lu dul dee moo gën ci moom. Mu ne bu fekkee ko baax la, Yàlla nee na wa maa indallahi xayrun lil abraari. Bu dee kàccoor la, li Yàlla wax wala yaxsabanna lazina kafaru annamaa numli ba aaya ba jeex moom itam. Kon dee daal moo gën ci ki gëm Yàlla, moo gën ci ki wedd Yàlla, ndax ki wedd Yàlla bu dee ay bàkkaaram yem fa, te bu gënoon a gudd fan ay bàkkaaram gën a yokk. Jël nañ ci Malik al Ashari yi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na allahuma habibil mawta liman yaalamu anni rasuluka. Yàlla na nga def dee mu nekk soppeb képp ko xam ne man sab yonent la. Yonent bi ñaan na Yàlla ne képp ko xam ne xam nga ne moom Yàllaa ko yónni, na Yàlla def nga sopp dee. Moo tax jël nañ ci Sëñ Tuubaa nee na wa an Abi Darda yi annahu xiila lahu maa tuhibbu xaala al mawtu. Abu Darda dañ ko wax ne ko loo bëgg, mu ne dee. Jël nañ ci Abu Darda ba tey mu ne benn mbokk joxuma kado bu gën nuyoo, waaye benn information bu ma gën a yéem ci nit ci ne faatu na amul. Jël nañ ci Ubaadata Ibnu Saamit radiyallahu anhu mu ne atamanna li habibi an taxajjala mawtuhu. Man daal damay mébétal sama xarit, sama soppe, dama koy mébétal mu gaaw a dee. Xam naa loolu xaw naa doy waar, daw déggin nag la laaj. Moo tax sëñ bi nee na dañoo wax at-Tamim ne ko maa tastahi li nafsika wa li ahlika, waaye yow lan nga xeememel, lan nga bëggal sa bopp ak sa waa kër? Xaala almawtu, mu ne dee. Mu ne jël nañ ci an abdi rabbihi ne moom dafa wax Maqul ne ko atuhibbul janna, ndax yow bëgg nga àjjana? Xaala naa, mu ne ko waaw kay bëgg naa ko lool. Mu ne ko fa ahbibil mawta fa innaka lan taral jannata hatta tamuuta. Ah, soo bëggee àjjana rek na nga bëgg a dee, ndax doo gis àjjana mukk mbete da ngaa dee. Jël nañ ci Uyun Ibnul Aswad ni ko Sëñ Tuubaa indee ci Silkul Jawaahir ne nee na dee mooy pont bi nga xam ne mooy àggale soppe ba ci soppeem. Dee pont la boo xam ne mooy àggale soppe ba ci soppeem ba. Wa an Uyun Ibnu Aswad annahu xaal al mawtu jasrun muusilul habib ila habibihi. Al mawtu jasrun muusilul habibi ila habibihi. Jël nañ ci Ibnu Mubarak mu jële ci an Abi Atiya mu ne ki gën a xéewal, ki ëpp xéewal ci nit ñi mooy kuñ dugal ci kuusu bàmmeel nga tëdd tëddaay boobu lalal sa loxo ndeyjoor ba noppi nga mucc ci mbugalum suñu borom. Nee na kooku moo gën a texe ci nit ñi. Moo tax jël nañ ci an Abi Dunya, an Abi Dunya mu jële ci Sufyaan as-Sawri yi mu ne al mawtu raaxatun lil abidin. Sufyaan as-Sawri nee na dee daal noflaayu jaamukatu Yàlla lañ, ñi daan jaamu Yàlla dee seen noflaay la.
Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ci Silkul Jawaahir, jël nañ ci Rabihata Ibnu Zuhayr, mu ne dañoo wax Sufyaanu Sawri yu: lu tax ngay mébét dee te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ko? Mu ne sama borom de su ma ko laajoon daana ko yaa rabbi siqati bi ka wa xawfi mina naas. Nee daal li tax ma bëgg a dee mooy sama yaakaar, sama dëgër laay ci sunu borom ak ragal nit ñi. Sëñ Tuubaa nee na am na ci kenn ci gaa yu baax yi wax na, way na ci Bahrul Kaamil lii: xat xultu ismadahul xayaata fa aksaru fil mawti alfu fadilatin la tuxrafu min hunna anna liqaaha bi liqaa'ihi wa firaaxu kullu muhaasirin la yansif. Man daal nee naa bi nit ñi tagg dund di tagg dund di bari tagg gi ci dund, nee naa leen dee daal junniy ngëneel yu ñu xamul mi ngi ci. Bokk na ci ngëneelu dee mooy da ngay dajeeg sa soppe, waaye bokk na ci ngëneelu dee mooy da ngay tàqale ko képp koo doon joñanteel, képp koo doon jëflanteel te sëriewul, da ngeen di tàqale ko. Kon yii la sëñ bi indi ci njariñ yi nga xam ne moo nekk ci dee. Xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne al mawtu tuxfatul mumin, niñ koy déggee mooy ku bëgg a dajeeg Yàlla, Yàlla bëgg a dajeeg moom. Dee lu wér la, lu am la, kenn mënu cee mucc. Waaye dee nag kado la, kado la boo xam ne nii ak may la goo xam ne mooy àggale ki gëm Yàlla ci xéewal gu sax. Ku deewul doo dem àjjana, te àjjana mooy xéewal gu sax. Ku deewul doo am attamatux bi nasar ilaa wajhillahil karim, doo gis Yàlla. Kon dee ci la jaam bi di génnee ci kasob àddina. Moo tax war na ci jaam bi mu baril fàttaliku dee ak di ko waajal, di waajal dee. Ak di waajal dee ci jëf ju baax ak tuub. Kon xadis boobu te mooy tuxfatul mumin al mawtu, xadis la boo xam ne mi ngi ci darajatul xasan, ci ñu ngi ko jëlee ci riwaaya Abdullahi Ibnu Omar, Abdullahi Ibnu Omar Ibnu Xaas radiyallahu anhuma. Alxakim indi na ko ci al mustadrik, imaamul Bayhaqi indi na ko, Abu Nahim indi na ko ci al hulya, al imaamu Tabarani indi na ko ci al muhjamul kabir. Kon isnaaduhu xasan. Kon dee mooy kado bu valeuré boo xam ni ki gëm Yàlla dana ko am. Ki gëm Yàlla wala xolub doomu aadama yi bu leeree, dënnam ubbeeku, day xeemeem ci dajeek boroomam, làmmiñam du deñ di fàttaliku dee, di xeemeem dajeek boroomam. Te kat dee dong ki gëm Yàlla te sellal te topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci la ko war, dee rek moo dox diggam ak àjjana, te àjjana mooy li gën ci li jullit bi di xaar. Mooy kon dee mooy yoon wi ñuy àggale ci àjjana, mooy yoon wi ñuy àggale ci sunu boroom. Kon mi ngi noonu, dee mooy pont boo xam ne day àggale soppe bi ci soppeem. Ki gëm Yàlla di wattu di topp Yàlla di bàyyi li Yàlla tere, la dox diggam ak àjjana mooy faatu. Moo tax kon faatu xéewal la ci moom. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon xadis bi Ibnu Mubarak nettali na ko ci Az-Zuhd, al-Bayhaqi nettali na ko ci Ash-Shuhub, Abu Nahim nettali na ko, Hakim nettali na ko, al-Baxawi nettali na ko, ak Ibnu Busraan ak Xadaax yi ci indi na ko ci Musnadam. Ñoo ñëpp ñu jëlee ko ci yoonu Abdurahman Ibnu Ziyad, mu jëlee ko ci an Abi Abdurahman al-Xubuli, mu jëlee ko ci an Abdullah Ibnu Omar radiyallahu anhuma, mu jëlee ko ci yonent bi. Alxaakim moom wéral na ko. Az-Zahabi moom itam Da ko xaw a daxifal ndax Ibnu Ziyaad mi ci nekk nga xam ne daxif la. Kon xadis boobu mi ngi noonu. Kon xadis boobu mi ngi noonu. Loolu nag du tax nag ngay yéene dee. Kon aljanna al mawtu tuxfatul mumin mi ngi noonu. Kadob jullit daal mooy faatu. Taxul nag ngay mébét dee, ndax ki gëm Yàlla lu mu gën a dund tiyaabaam gën a yokk, yoolam gën a yokk, kiyam gën a yokk. Kon ñu xam ne faatu mi ngi noonu, kado la, xéewal la ñeel ki nga xam ne gëm na Yàlla. Kon almawtu rayxaanatul mumin moom itam Xuseynu Ibnu Ali moo ko nettali jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Almawtu xanimatul mumin, xadis boobu tamit Aïsa radiyallahu anha moo ko solo jële ko ci yonente bi. Ba tey ad-dunya sijnul mumin boobu itam Abdullah Ibnu Umar Ibnu Haas radiyallahu anhu moo ko solo ci yonente bi. Ba tey ad-dunya jannatul kaafiri wa sijnul mumin wa innama masalul mumin xiina taxruju nafsuhu ka masali rajulin kaana fi sijnin fa uxrija minhu fa jaala yataxallabu fil ardi wa yatafassahu fiha. Xadis boobu waxoon naa ko sànq, nga xam ne yonent bi sallallahu dafa wax ne maanaam nit ki buy génn àddina, nit ki buy génn àddina day mel ne bu faatu, buy faatu daal di génn àddina day mel ne ku nekkoon kaso, nga xam ne bi muy dund ci àddina ci kaso la ne. Bi mu faatoo nag ñu génn ko ci kaso boobu, bàyyi ko nag muy dox ci kaw suuf fu ko soob di pukurewu. Noonu la dee mel. Xadis boobu moom itam waxoon naa ko sànq. Xadis boobu tamit Abdullahi Ibnu Omar moom itam moo ko nettali. Almawtu tuxfatun li kulli Muslim boobu itam indi naa ko sànq, Ibnu Mas'ud moo ko nettali. Waaw, sëñ bi wax na ko mook almawtu kafaratun li kulli Muslim boobu tamit Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu moo ko nettali. Arrabi Ibnu Xays, Arrabi Ibnu Xays Xasim moom itam moo wax ne amul nit ki lu fàddu lu muy séentu lu gën ci moom dee. Kon yooyu yëpp ay ahadis la yoo xam ne nii moom itam ñu ngi def istixraaj bi. Ma min ghaibin yantasiruhu al muminu xayrun lahu min al mawt. Arrabi Ibnu kii moo ko solo. Kon yëpp ay hadis la yoo xam ne mi ngi ci Silkul Jawahir, maa ngi def istixraaj bi. Su ma bañutoon a guddal moom itam danaa ko saraa, waaye bañ ma gudd moo tax. Kon nii la ko sëñ bi indee ci Silkul Jawahir. Ba tey xadis bi nga xam ne moom itam yonent bi moo ko doon ñaan ne Yàlla na nga képp koo xam ne gëm na ne man sa yonent laa, na nga soppaloo, na nga ko soppaloo de. Kooku moom itam sëñ bi indi na ko. Moom itam ki ko solo moon mooy an Abi Malik al Ashari moo ko solo. Kon daal gis nga yëpp sëñ bi indi day wane njariñ yi nekk ci faatu, ngëneel yooyu lay wane. Mbokk yi, kon mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw incha allah, ñu woy ak yéen ci li sëñ bi indiwaat ci lu jëm ci fàttaliku dee ak fàttaliku dee. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mu jiitu yóbbu nu Tuubaa, kër ga ñépp sawar.
Sunu mbooloo mépp kenn bañ a des. Tabbal nu firdaw si xóorul ayni jóg di nu xar. Amiina amiina, yéen mbooloo mi mépp ne leen amiina amiina, ndax lee Yàlla may nu fa kër. Amiina amiina, yéen mbooloo mi mépp ne leen amiina amiina, ndax lee Yàlla may nu fa kër. Kon ñu toftal ci wolofal gi nga xam ne daf ko def arab def ko wolof, di ci wax, di ci way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay kawaram, kawar ya saxoon ca bopp ak ci sikkim ba, moom la ci way jële ko ci ab xadis. Bismillahi arrahmani irrahim. Hadihi hadiya. Ruwiya anna sha'ra ra'si al-Mustafa 100,000 summa 60 safa, wa sha'ru lixyati lahu bilkasri 70,000 wa thalaasu sha'ri, wa kullu man xafidaha lillahi laa yadxulu nnaara biduuni laahi. Nadamahu Muusa kalaamullaahi, a'taahu rabbi sirrahu lillaahi, bijaahihi wa jaahi lambiyaai wal mursaliina maa lawliyaai. Déglul ma wax la koy wolof ngir yaaram, Seex Bamba rekk a ko fi xam mooy yaaram. Xadis ba ne kawari boppam Mustafa moo raw njañal naar yee ca Marwata ak Safa. Limab kawar ga sax ca boppam Mustafa 100,000 laak leneen lu topp faa. Limab 60 ci ay kawar mooy la ca topp, ku ko xam deesu la lor. Limab 70,000 ci kawar mooy kawar ak sikkim ba ak yatti kawar. Lii la xadis ba wax ci ngën ji yónneen, waaju ko mokkal doo torox doo wànnen.